Bon, asalaamaaleykum wa rahmatullah patriotes yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare te di leen jox seen wàccuwaay. Tubaab bi moo guusu kaka dëgg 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 dëgg, moo guusu kaka. Robert Bourgi, yaa guusu kaka. Yow sëñ bi, yow Sénégal ban ñàkk fayda la la wan ba tax nga mën a nekk tubaab bu xonq cur, toog ci digg France di wax ci justice Sénégal? La woon woon ni ne de, booy Robert, la woon woon ni na de. Ay sous-préfet yu France jóg nañ fi. Ñi fi nekk nii, sénégalais yi ñoo leen fal te amuñu lobby. Ñàkk nga fayda torop. Boo amee ci justice booy wax, nga wax ko ci France googu nga dëkk. Man sax xawma ban réew nga dëkk. Yow da yow kulu naa tubaab nga, kulu naa tubaab. Topp réewu Afrique yi ngacc lañ ban weex tàll. Ay kulu naa yi, kulu naa yi ndekete ñéppay jabatu. Ndekete yëf yi méttiwut ci kulunaa yi ci réew mi rek, waaye ndekete kulunaa tubaab bii robinet yi jëm si woon ci moom moo nekk cet tëj. Looloo waral ngay jëfru naan da ngay wax ci justice beeg dafa demee benn boor ak ministre yu jigéen yi ñuy jàpp di tëj. Non, yow yaa guusu kaka, yaa guusu kaka dëgg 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 dëgg. Loi ak droit daa xàmmee jigéen ak góor. Loi ak droit, c'est pas la xàmmee homme et femme de. C'est la loi. C'est femme ki jàdd yoon ki teg ci yoon, c'est homme ki jàdd yoon ki teg ci yoon. C'est ça la réalité. C'est kullu naa tubaab nga, kullu naa tubaab. Laissez-nous paix, laissez-nous jàmm. Depuis le 24 mars 2024, nous Sénégal, y a paix beaucoup. Pour nga xam ko, ñu ngi ci jàmm ju bëree bëree bëri biñ sensé président ak léegi. Président yi fi nekkoon ay préfet yu tubaab lañ, moo taxoon ngeen am droit di ci wax. Léegi amatu leen benn droit pour parler ci Sénégal, amatu leen ci benn droit pour parler ci Sénégal. Soo amee looy parler, nga parler ko ci France. Sénégal permettre la ngay am loo fi parler. Boo amee looy parler, ngeen parler ko ci seen biir France googu, parce que foofu mooy seen réew, fii mooy suñu réew. Sénégal ñoo ko moom. Ñun ñoo am droit wax ci justice bi, ñun ñoo am droit wax ci économie bi, ñun ñoo am droit wax ci problème yi Sénégal. Yamal ci problème yi France doy na sëkk. Seen dara doxatut, ndax Afrique mi ngi yeewu, mi ngi moom boppam di téye li mu moom, souveraineté, pas wékku ci France. Robert Bourgi, yaa guusu kaka dëgg dëgg dëgg, yaa guusu kaka. Nañ la ko tekkil, yaa guusu kaka. Kaka mooy aw jonkan ci wolof, mooy aw jonkan. Soo amee looy lijjanti, nga yem ak moom ci France. Kulu naa tubaab, maa jàppoon ne ci kulunaa yi nekk fii rek la réew mi metti, waaye ndekete kulunaa tubaab yi ci ñoom la gën a metti. Nee na da peur ci Sénégal, peural ci sa bopp. Robert Bourgi, peural ci sa bopp, ci sa bopp nga war a jéem a peur. Kulunaa tubaab bi bon bi nga doon fii nga daan ñëw ak Sall di la joxi malet, nga ànd kook ñoom Ablaye Wade ñu lay joxi malet. Loolu dañ na Sénégal, loolu dañ na Sénégal, ndax ñi jiite réew mi ay patriote lañ, ay panafricain lañ. Sénégal d'abord, Afrique d'abord, suñu yoon ci France. C'est ça. Soo ko xamul, ñu xamal la ko. Ce ne passera pas. Bu fekkee da nga peur, nga peur ci France googu. Fii amul loo fi peur. Ñun y a pas peur, y a pas peur ci suñu économie. Génnee nañu ci ligne rouge bi. Dëkk yi dàqoon a corrompre, yu dàqoon a blanchiment de l'argent, génnee nañ ci ligne rouge bi. Te ligne rouge bi dara du dugalu woon nu ci lu dul sa classe gi ànd koog ñoom Macky Sall yu bon yi, ñu ñëw ñu jox leen i malet. Ligne rouge boobu génne nañ ci Sénégal à grâce de président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, à grâce de le président Ousmane Sonko. Soo amee fooy peur, nga peur ci France gi nga dëkk. Fii mayuñu la nga fii peur.
May ñu la ngay peur fii, may ñu la ngay wax ci suñu justice. Loolu ak yabaate la, loolu ak xamadita, loolu ak yaradiku la. Te damaa jàpp na yow dañ laa war a lancer mandat d'arrêt. Waaw, personne non grata lañ la war a def Sénégal, parce que amoo droit di wax ci justice Sénégal. Personne non grata, boo wàccee ñu noq la ci Rëbës gii, parce que amoo jom, amoo fulla, amoo fayda. Loolu nag demal sa moroomi tubaab yi ñu tekkil la ko. Suñ xaalis bi ngacc nga ko ba mu jeex tàkk, nga defee ne noonu ngay jékki-jékkee du ñu continuer du ñu muusu, du mën a ne. Seen préfet yi dàq nañ leen, seen préfet yi leen nekkaloon fii ci Sénégal dàq nañ leen. Booy për përal Sénégal, yaa guusu kaka, yaa guusu kaka dëgg dëgg, yaa guusu kaka Robert Bessi. Ay yow tubaab, lu ci sa yoon ci ñun? Yow xanaa dëkkoo France, doo lijjanti France gi nga dëkk, lu ci sa yoon ci Sénégal? Ah, yaa guusu kaka de, kulu naa tubaab bi nga doon, kulu naa français nga, kulu naa français. Robinet yi jëm si ci woon ci yéen moo tëj, comme nin ko tëjee ci kulunaa yi dëkk Sénégal. Kulunaa yi dëkk Sénégal nag yi lekk xaalisu réew mi, ñu ngi leen jàpp yi noq ci kaso bi. Yow boo ñëwee yaa topp, parce que ab saay-saay nga, bandib tubaab nga, wuyub tubaab nga, saay-saayub tubaab nga, kacapaab tubaab nga, kàccoorub tubaab nga. Personne non grata fii ci Sénégal. Boo fi jàppee, bu dee boo fi jaaree, bu autorité yi amee fulla, dañ Rëbës nañ la jëmee, tëj la ci kaso bi. Ngaan ma peur, booy peur doo peur ci France. Ah, lu ci saw onkal, saw onkal ci Sénégal lan la ci? Lu ci saw onkal? Yàgg nga fay rek trop.